Ma ngay lekk, waaye la moom na mu lekkee dafa xaw a doy waar. Waaye ëppal gi mooy lekk nga ba regg. Nit dafa war a def biiram ñett: bii ndox, bii lekk, bii ngelaw. Waaye su dee nag dangaa lekk ñetti palaas yooyu yëpp lekk nga ko jox, yaa ngay bëgg a ëppal nag. Kon nag kullu min samari isa asmara wala tusrifu inna Allaha innahu nakom Yàlla laa yuhibbu du yoolal mukk al musrifiina way ëppal ñi, way jéggi ne dayo. Kooku mënees na kaa déggee noonu. Wa aatoo xaqahu yawma xasaadihi. Wa aatoo, na ngeen joxe xaqahoo àqam, mooy na ngeen génnee asaka ji yawma xasaadihi. Ba tey da nga koy indiwaat wala tusrifu innahu laa yuhibbul musrifina. Na ngeen génne asaka, wala tusrifu, te bu leen ëppal, bu leen ëppal, bu leen ëppal, mooy bu leen joxe lu jéggi asaka ja. Bu ngeen joxe lu ëpp asaka ja, yéen lu ngeen di dunde? Su ngeen joxee lu ëpp asaka, bu ngeen joxe asaka ji ba joxe waale leneen la nga xam ne moom ngeen waroon a dund ak njaboot gi, yaa ngay ëppal. Kon moo tax ba tey wa aatoo xaqahu yawma xasaadi, waaye wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Wala tusrifu, bu leen ëppal ci joxe ga, ndax innahu naka moom Yàlla laa yuhibbu du yoolal al musrifina way ëppal ñi. Yàlla wa ansaa, waaw gi danga koy wax rek wa ansaa wa minal an'aami xamulatan, waaye danga naan wa Yàlla moo sos xamulatan ay jur, xamulatan ay gëléem ak yeneen, duma ko baaxal rek ci gëléem yoo xam ne dañoo mën a sëf, mën a transférer ay nit minal an'aami, te ñooñu tukkee ci juri kër gi. Mi ngi mel na gëléem, léeg-léeg nga wax firee ko mel na nag. Nag am na ñuy takk nag saret di ko yóbbu, nag bi di leen yóbbu fu ne. Kon xamulatan boo ko firee gëléem rek te nag di ko def day xaw a doy waar. Kon nag xamulatan am na ñu ko firee gëléem, waaye daal dama na xamulatan Yàlla moo sos ci juru kër gi ñu ngeen di war, ñu leen di yanul ba tey seeni marchandise. Wa farsan am na ñu ko firee ak mboccoor, maanaam gëléem yu ndaw yi. Waaye wa farsan daal ak gàtt yi, Yàlla moo sos jur yu mag yi, yi nga xam ni dañuy transféré ak yi nga xam ne duñu transféré, duñu war, duñu yanu, duñu def dara. Jur gu gàtt gépp ci la bokk. Parce que boo ko firee gëléem gu mag gu ndaw, gàtt yi nag léegi nooy def ak ñoom? Li mu jege suufa tax ba mel na lal, moo tax ñu tudde ko rek faras ba farsan. Yàlla ni ko loo lekk leen mi ma ci leen ni la nga xam ne rasaxakum wërsëgal na leen ko allahu Yàlla. Wala tataabi'u, te bu leen topp xutuwaati seytaani, ñalli seytaane yi ci xaraamal lu Yàlla ci daganal lu Yàlla xaraamal ak di jéem a xaraamal lu Yàlla daganal, bu leen ko def. Ak yeneen wala tataabi'u xutuwaati seytaane yaatu na. Bu leen topp ñalli seytaane yi. Innahu naka moom seytaane adduwul noon la mu biinun biruk nooneel gu leeruk nooneel làkkum ñeel leen. Samaaniyata aswaajin li nasab samaaniyata, yéen waa grammaire, moom dafa nekk badal ci xamulatan. Wa ansaa xamulatan maf'ul la ci waaw bi, waaw bële moom wa Yàlla moom wa ansaa sos na moom Yàlla di faayil ji xamulatan di maf'ul. Waaye kon su ñëwee ne samaaniyata aswaajin, samaanee lim bi boobu muy ni samaaniyata aswaajin nasab ko badal la ci xamulatan jële. Yàlla moo sos jur googu xamaaniyata aswaajin mu def ko juróom-ñetti xeet. Mina daani tukkee na ci xar isnayni, maanaam sos na isnayni ñaar, mina daani ci xar, ñaari xara am, bu góor ak bu jigéen. Wa minal maasi moo ci bayit isnayni. Kon ma ngay détaillé xamulatan ak farsan jële de. Bëy ñaara am, bëy ban? Góor ak jigéen. Xul waxal yow yonente bi ñi nga xam ne ñooy araamal jur gu góor gi. Léeg-léeg ñu ni gëléem gu góor gi ak bëyu góor wi ak xar mu góor mi dagan na, waaye bu jigéen bi araam na.
Léeg-léeg ñu ni bu jigéen bi araam dagan na, waaye bu góor bi xaraam na. Bu jigéen bi dagan na ca kee, waaye bu góor bi araam na ca kee. Yàlla nag di wax yonent bi pour di leen saboote, maanaam di wax ni ñoom teguñ ci dëgg ak seen wax yu ñàkk yi xorom ak seen xel yu gàtt yi ci li ñu jéem a xaraamal te araamul. Yàlla ni waaw, xul waxal yow Muhammad, neel sa gaa yi azakarayni, moo ndax ñaari góor yële ca bëy maa xar ma, wala nag ca bëy ma ak xar ma ak gëléem ga ak yeneen ak yeneen, gëléem ak nag, ndax ñaari góor yi xarama la araamal ci yéen? Amil un sëy ne wala boog ñaa xar mu jigéen maag bëy wu jigéen wala xaraamal ci yéen? Amastamalat wala la ma xaraamal mooy la nga xam ne làmb na ko arxaamul un sa yey ni njurug xar mu jigéen maag bëy wu jigéen wa alayhi ca loolee ñu ëmb wala loola la ñu xaraamal. Te bu dee da ngeen ni góor ni xar mu góor mi ne dagan moom la xaraamal ci yéen, kon mboolem luy góor, xar mu góor, nag wu góor yépp araam na ci yéen. Bu dee jigéen ñi, mboolem bëy wu jigéen ak nag wu jigéen ak yooyu yëpp xaraam na ci yéen. Su fekkente ni da nga ne la ñu ëmb ñoom bëy wi ak nag wi moo xaraam ci yéen, kon lépp araam na, ndax la ñu ëmb benn muy góor wala muy benn muy jigéen. Est-ce que comprendre ngeen wax ji? Moo tax mu ni amil un sa yéy ni wala ñaari jigéen la araamal, am mastamalat wala la nga xam ne làmb na ko arxaamul un sa yéy ni njurug bëy wu góor waa bëy wu jigéen waa xar mu jigéen ma lañu ëmb la xaraamal ale ca loolee. Lan moo ci am? Gaa yi nabbi oo nii wax leen ma waay bi elmin, te ngeen indi xam-xam bu leer nàññ, ndax su nit suy leeral dara da koy teg ci xam-xam. Wax leen ma loolu lu ci am, in kuntum dem nekk yéen saadixiina di wax dëgg. Ya loolu istiba amul inkaar. Wa minal ibili isnayni, Yàlla wa isnayni sàkk na ñaar minal ibili ci gëléem. Waaw, ñaata gëléem am, gu góor ak gu jigéen. Wa minal baqari wa isnayni minal baqari, Yàlla nag wu góor ak wu jigéen. Xul nee leen ba tey azakarayni, moo ndax nag wu góor waak gëléem gu góor ga xaramal araamal ci yéen, comme nee ngeen yéen a sàkk luy araam ci yéen yahoot yi, ndax nag wu góor wa ak gëléem gu góor ga la araamal ci yéen. Amil un sa yéy ni wala boog nag wu jigéen waak gëléem gu jigéen ga la araamal ci yéen. Amastamalat wala nga xam ne làmb na ko, ëmb na ko arxaamul un sa yéy ni njurug nag wu góor waa nag wu jigéen waa gëléem gu jigéen ga, loola la xaraamal alayhi ca loole mu ëmb. Amastamalat wala nga xam làmb na ko arxaamul un sa yéeni njurug nag wu jigéen waak gëléem gu jigéen ga alayhi ca loole ëmb boobee. Waaw, yéen li ngeen xaraamal ci yéen nag wu góor gi la wala nag wu jigéen wala gëléem gu jigéen gi? Gëléem gu góor gi la xaraamal ci yéen wala nag wu góor bi lu ci xew? Wala boog li nag wu góor yu ëmb, li nag wu jigéen yu ëmb lépp la xaraamal ci yéen? Kon su boobaa lépp araam na ci yéen, ndax benn mu ëmb góor wala mu jigéen wala mu ëmb jigéen. Dañoo sonal seen bopp lañ jàngoon démb, am lu ñuy xaraamal ci seen bopp te defal ko seen bopp, am lu ñuy daganal seen bopp. Moom la ñu Yàlla di waxee nii di leen saboot. Yàlla ne nag kon am kuntum wala da ngeen a nekk shuhada di fekke is wasaakum waxtu nga xam ne dénk na leen Allah Yàlla bi haasa ci lii, ndax boog da ngeen a teew, Yàlla teew mun leen hee lii nag wu góor laa xaraamal ci yéen, ndax da ngeen koo fekke? Wala boog xar mu góor laa xaraamal ci yéen, wala boog xar mu jigéen laa xaraamal ci yéen? Juróom-ñetti gàtt yooyu, juróom-ñett yi, ndax da ngeen a fekke yéen yahood yi, da ngeen a toog, Yàlla toog ni leen lii moom araamal naa ko ci yéen, ndax loolu dafa am? Xam nga loolu amul. Yàlla ni fa man anakan fa man aslamu, kenn dàquta tooñ mi man ca waaja nga xam ne iftara day duudal kasiban aw nar aw fen àllalaayi mu waral ko sunu ci kaw sunu borom. Nee naa leen fen ak kàcc ak nar bokkuñu. Fen, kàcc, nar bokkuñu. Kasiban dañoo waral aw Yàlla ci kaw Yàlla, dañoo waral aw nar àllalaayi ci kaw sunu borom. Ngeen xam ko bu baax, bis bu set ma wax leen ko. Kàcc, nar, fen, dara du ci dëgg nag. Kàcc mi ngi jóge ci këcci. Këcci mooy fekk dara lu Ni mag ñi daan def wëttéen, bu nu daan am wëttéen di ci ràbb poqi, dañuy wut gosal ak seen yooyu, seen dëru boobu, ñu teg ko di ko dër ba mu nooy, ñu koy xëcc di ràbbu, di xëcc, di xëcc, di xëcc, di xëcc kii bi ba mu nekk buum, ñu tudde ko poqi. Xëcc boobu ñu koy xëcc nag moo tax ñu jël baat boobu ci olof tudde ko kàcc. Kàcc mooy këcc. Mi ngi mel na misaalum kàcc mooy ñu toog ba yàgg, sëñ Moor mi ma ñëw ci moom, fekk bi may jéggi tali bi rek am na benn oto bu fi jàkkaarloo ab watiir, ñu def face à face, dem bay bëgg a dalante, borom watiir bi jàdd ne borom oto bi jàdd ku ne sama doo xool li ngay conduire, ñu dem. Ñoom ñaar ci loolu lañu pare dem nañ. Ma ñëw ci sëñ Moor naan ataaya, taaya ji neex, ma ne sëñ Moor li xew tey ci tali bi? Mu ne ma lan la? Ma ne ko watiir, benn watiir ak benn oto ñoo jàkkaarloo mbëkkante ba ki nekkoon ci wa kii bi saret bi sax daanu na ba tànk bi dam ba nu yóbbu ko hôpital. Jàkkaarloo bi est-ce que amul? Ah, jàkkaarloo bi am na, ñoom ñaar jàkkaarloo nañ. Mbëkkante bi est-ce que am na? Waaw, ndax am na ku daanu ba tànk bi dam? Kon li ma nettali am na ci lu am, am na ci lu amul. Loolu ma nettali mu am ci lu am, am ci lu amul, loolu mooy kàcc. Dégg ngeen? Am na lu ñuy wax nar. Man ñëw naa fekk sëñ Moor toog, ma bëgg koo ñaan mbaxaneem mi ak kol gi ni mu rafete, ma bëgg ko. Ma ñëw fas yee watiir bi jàkkaarloo nañu, romb naa ko, waaye ca lañ yem dem seen yoon. Ma ñëw di wax ak moom ba yàgg ma ni fu tey daal laa gis fas ak watiir bu jàkkaarloo nga xam ni bu dul woon ak mbirum sunu borom lu rëy dana fa am. Waxtaan wi neex, ma ne waaw, xam nga loolu am na. Ah, waaye contexte bi ma ko indee mooy indi turu li nga def. Ma jekki ba yàgg ma ne waaw, moo doo may sa mbaxane meeg sa kol gee, comme waxtaan wi neex na, am na fu ma la yóbbu, nga ne ma jëlal. Fekk li ma nam, li ma naroon ci waxtaan yi mooy ñaan la mbaxane meeg kol gi. Kooku mooy nar ci olof. Fen mooy ma ñëw fekk si la ñuy naan ataaya, ataaya ji neex, njar mi sedd, may jéggi tali bi, gisuma lu bokk ci watiir, gisuma lu bokk ci fas, gisuma lu bokk ci oto. Ma ñëw waxtaan wi neex, njar mi rek ak keppaar gi, ma ne ah sëñ Mor, tey li xew ci tali bi? Ma ne lu nga ne ma lu xew? Ma ne benn saret moo fi jàkkaarloog oto, mu fiir ko ba ci laa xam ne fa sa am doole. Waa ji ci oto bi sax balankaaru saret bi kii na ko, gaañ na ko, ñoom ñaar ñëpp nga hôpital. Est-ce que gis naa oto? Est-ce que gis naa saret? Gisuma oto, gisuma saret. Loolu mooy fen. Fen mi ngi jóge ci fent. Loolu dafa amul, ma dem fent ko. Kon loolu mooy kàcc ak fen ak nar. Mi ngi mel ne boo nee isaa jaakal munaafiquuna xaalu nashhadu innaka la rasula wala ya'lam innaka la rasula wala yashhadu innal munaafiqiina la kaasibuuna. Ah, da nga koy firee dañuy fen. Boo ko firee fen daanu nga, ndax fenuñu. Yonent bi yonent la. Kon la kaasibuuna ji mooy la? La kaasibuuna ji mooy dañoo nar. Parce que boo ko nee tuuti dalay xam ne du fen, nar la. Ittaxasu aymaanahum junnatan. Ñoom li tax ñuy giñ di dëggal yonent bi, li ñu nar ci dëggal gi ak wax ji mooy fexe ba mucc ci yonent bi, duma leen, rey leen, jàpp seen alal. Kon dëggal gi, ngiñ gi lépp loolu nar la. La kaasibuuna, kon dañuy nar. Kooku kon du kaasi bi yëpp day firi fen ci alxuraan. Ñoom nag ittaxasu wa man aslamu, kenn dàquta tooñ mi man waaja nga ne iftara du dal na sosal na àlla laay. Ñoom ñii dañoo sos, dañoo sosal kasiban aw fen àlla laay, ñu waral ko sunu borom. Dañ ko cee jéem a waral, ñu maanaam ñu teg ko sunu borom, te sunu borom waxu leen ko. Lii di la ngir nañu sànq anaasi nit ñi bi xayri ilmin, ci lu dul xam-xam. Inna laa naka Yàlla laa yahdi, du yoolal, du jubal mukk bokk alxawma nit ñi azaalimiina ñe di way tooñ. Yonent bi ni leen da ngeen a bëgg lu ngeen xaraamal ak lu ngeen daganal. Yàlla ne ko xul, waxal yow yonent bi, nee ne man day laa ajidu, fekkuma man Muhammad, Fii maa ca la nga ne oohiya wax yoof na illay ca man muharraman lu ñu xaraamal ala taamin ci jenn aji lekk yatamuhu boo xam dana ko lekk ilaa an yàkkoona ndare bu nekk na loolee maytatan di médd. Man da li ma Yàlla wax ma jotal leen ko muy lu xaraam, fekkuma ci lenn lu xaraam lu dul lii may bëgg a wax, fekkuma ca dara lu xaraam illa an yàkkoon ndare bu nekk na loole maytatan di médd. Médd moom xaraam na. Aw wala mu nekk boog dàmman di deret mas fuuxan ju di ju ñu yolal, ju di ju ñu puufal, deret joo xam ne boo rendee di gàtt deret jëy génn mooy dàmmul mas fuux. Aw wala mu nekk boog laxma xin siirin di yàpp mbaam xuux. Fa innahu naka moom yii ma wax yépp rijisun sobe la, rijisun dafa xaraam. Aw wala boog mu nekk boog ndare bu dafa nekk fisqan di lu génnu topp, te loola mooy uhi la moo xam ne rendeef nas ko, askanaleef na ca rendi bii ca rendi ga li xayri laay, uhi la tuddeef na bii ca rendi ga li xayri laay beneen tur bu dul Yàlla. Beneen tur bu dul Yàlla boo ko tuddee ci benn gàtt rendee ko ko kenn du ko lekk. Waxoon naa leen démb nag ci ahlu kitaab bi tudd turu Yàlla tudd beneen tur rendi ci gàtt. Am nañu ne ba mu ci tuddee Yàlla rek loola lay dagan. Waaye ñoom buñ la mayee ñam te xamoo ba ñuy lekk tudd nañ Yàlla wala tudduñu Yàlla, yàpp wala yu demee noonu, dañ ni kon soo ca bëggee mucc comme chrétien bee la ko may te muy yàpp nag di yàpp xar di yàpp gëléem woo xam ne yow jëmmi loola dagan na ci yow, waaye jëf dañ ko jëfandikoo loola leeru la, kon dañ ni dagan na. Xam nga nooy def, waxal bismillah yow ca lekk ga rek. Mu ne fa man tura, fa mani tura yii nag dafa xaraam, waaye fa mani turra koo xam ne loraleef nes ko dafa xiif, xayra baaxin nekkul nag di aji bew, wala aadin nekkul di jéggi dayo, di jéggi dayo. Fa inna rabbaka naka sa borom yow yenent bi xafuurun jéggalaa koon la ca la ñu lekk, rahimun yërëmaa koon la. Dégg nga koo xam ne daal dafa lor nag, dafa xiif di dox ba yàgg mu fekk médd, mën na caa lakk lekk ba regg, comme gisagul lu mu lekk mu dagg ca yóbbu nag, dagg ci médd mi yóbbu def ci mbuusam. Bu demee ba xiifaat daa di lekk, waaye su gisee lu muy lekk nag léegi loola day daal di xaraam ci moom. Wala lezina wa xaram naa araamal nañu ñun Yàlla kulla zi sufurin lépp luy boroom we, mel na gëléem ak yeneen yu demee noonu. Dégg nga, araamal nan ko àlla lezina ca gaaña ne haadoo dañoo yahuutu, ay yahuut lañu, ñoom araamal nañ ci ñoom loolu. Araamal gi nag du araamal goo xam ni ci ñépp la xaraam, mais Yàlla dafa koo xaraamal ci ñoom pour yare leen ko ndax caay-caay yu ñu def, waaye du jëmmi loola moo xaraam fépp. Nañ ko xamee noonu. Kulla zi sufurin wa xaraam naa araamal na nu ñun Yàlla, Yàllaay wax bu ne ñun nag day màgg taaziman li nafsihi. Araamal nanu minal baqari alayhim ci ñoom yahuud yi, minal baqari ci nag wal xanami ak gàtt suhumaxuma seen garis ñoom ñaar. Ñoom Yàlla xañ na leen ko, duñ ko lekk, araamal na leen ko, araamal na ko ci ñoom. Illaa maa xamalat ndare bu la nga xam ne téye na ko, yanu na ko suhurahuma seen gannaaw, ndare bu garis ga nga xam ne dafa taq ca yaxi gannaaw ya, yaxu gannaaw xarma wala yaxu gannaaw nag wa, loolu la ñuy war a lekk. Awil xawaayaa wala garis ga jóge ci biir mbaa mboq, ci biir ga ëmb mbaa mboq ya ak butit ya, maanaam garis, maanaam garis ga nga xam ni mooy càng ma rek, dagan na ci, dégg nga, dagan na ci ñoom. Aw maxtalaata wala la nga xam ni jaxasoo na bi asmin ci yax, mel na yuq, garis ya nekk ak garis yi nekk ci yuq. Am na ñu ni loolu garis la ndax boo ko toggee day ruy. Dafa ñu ni jaxas yi jaxasoo yax yi mooy garis yi nekk ci diggante yax yi, yooyu daganal na ko ci ñoom. Wasaalika xaraamal googu Yàlla xaraamal ci ñoom loolu yi, desee naahum dañ leen koo faye ci xaraamal ga rek, Yàlla da leen koo faye bi baxiyim ci seen sababu bew gañu bew, te Yàlla jiitaloon ko leer ko ci suuratu Nisaa. Way naa naka ñun Yàlla saadixoona way dëgg lañu ci liñ la wax ci Alxuraan yow yeneen bi, dig yàgg lépp am na ci Alxuraan. In kasa boo ko ndeem weddi nañ la nag ñoom.
Li nga indi lépp ñu weddi ko. Waxul, waxal leen rek, wax leen ni leen rabbukum, seen borom de, suu rahmatin, borom yërmande la, waasi atin, guddi aji yaatu. Waaye nag wala yaruddu, du delloo ba suuhum, mbugalum sunu boroom, anil xaw mi ba mu tee mu dal ci nit ña nga xam ne almujrimiina, way bàkkaaru lañ. Mbugalu sunu borom bu ko dee wàccee, kenn mënul tax, kenn mënul tee ba du ko wàccee ci kaw ñi mu ko bëgg a wàccee, te mooy defkati bàkkaar yooyu. Bare na bàkkaar bu waral mbugal ci kaw jaam yi. Waaw, ñoom nag yahuud yooyu wax wax jooju di bokkaale Yàlla ak di def lu leen neex. Ba tey mi ngi am de lii ñuy bëgg a wax. Sa yàqulu xas naa wax sa ak saw fa bokkuñu ci grammaire, dana leeri ca kanam. Sa yàqulu xas naa wax allazina gaañe na asrako bokkaale nañu ak sunu borom. Ñiy bokkaale Yàlla dañ naan law saa bu sooboon allahu Yàlla maa asrak naa duñu bokkaale ak moom, wala abaaw naa du jéyinu sunu bàyyi di bokkaale ak ñoom, wala xaram naa duñu xaraamal lañ doon xaraamal min sayin ca dara lañ doon xaraamal lële te suñu coobare bopp. Yàlla rek la neex mu bàyyi nu ci, waaye bu ko neexoon duñu bokkaaleeg moom, bu ko neexoon suñuy bàyyi duñu bokkaaleeg moom, bu ko neexoon duñu xaraamal dara ci suñu coobare bopp. Ñoom loolu lañuy wax de. Xam nga ne loolu ak caay-caay la. Ba léegi am na ñoo koy def, am na ñoo xam ne li ñuy def dafa am. Ndeysaan, man fàttali ko kooku moom dof la, benn dof bu ñëw suñu buntu kër di tux. Genn góor ci sunu paay mi ngi toog, mi ngi toog, mi ngi tëdd boog, mi ngi tëdd ci pënu yi, mi ngi tëdd ci pënu yi, tegalee tànkam, yor jukkeem di jàng alquran ak sayfi. Dof bi ñëw rek daal di taal, muqi xëcc ba gimiñam fees rek mu sànni ko, xëccaat ba mu fees mu sànniwaat ko. Góor gi ne ko waaye yow diw lu la xiir ci lii? Mu reetaan ne ko xanaa boroom xiir gi yow moomu sax day li nga yor sa jukki beeg say fii beeg yii nga yor yépp bu la xiiroon ci ngay muqi lee ngay muqi na man boroom xiir gi doo nga ma ci xiir. Gis nga dof bi xakim la, waaye day am ñoo xam ne dara dalu leen, mais li ñuy def ñoom li ñuy def dañ ni dañ koy def ba pare ni Yàlla la neex ñu koy def, su ko neexoon mu jële nu ci di naan sàngara di wéer ko ci sunu borom di def lu leen neex ni Yàlla la rek. Ba tey mi ngi am de. Waaw, Yàlla ne waka saalika naka yonent bi noonu ñu la weddee kasaba noonu la weddee woon allazina gaañaa ne min qablihim ñoo leen jiitu woon, nit ñi jiitu woon sa nit ñi noonu la ñuy weddee woon yonent yi la jiitu woon. Xattaa saaxoo ba ñu mos nag baasu naa suñu mbugal ma, ba ñu duma leen ay duma yu metti fekk leen ca weddi googu. Xul waxal yow yonent bi nee leen hal hindakum ndax nekk na fi yéen ñii min elmin benn xam-xam bu wane ni Yàlla moo d'accord ci li ngeen di def. Su dee am na téere yu ngeen sukkandiku wane ni Yàlla moo d'accord ak yéen ci bokkaale gi ngeen koy bokkaale, kon tuxrijoohu génnee leen preuve yooyee lanaa mu ni fàng ci sunu kanam ñu jàkkaarloo. Wala déggu leen wax ci. Da ngeen ni Yàllaa leen seetaan. Kan moo leen wax ni Yàllaa leen seetaan? Wane leen preuve yooyu. Yéen in tatabi'una déen ngeen di topp ci caay-caay yi ngeen di def ila zanna lu dul njort lu ngeen jortal seen bopp. Wa in antum déet yéen it seen jëf yi ngeen di jëf illaa taxrusuuna ndaree bu da ngeen di nattale di ko def di kàcc rek di dajale. Xul waxal yow yonent bi bu dee indi luñ la preuve, indi luñ la benn wax lay bu leer ca la ñuy def, kon nee leen fa indi leen preuve, kon nee leen alxujjatu fa lillaahi ñeel na Yàlla képp rek dong alxujjatu lay wax albaaliqatu ba di aji jot ci leeraay. Falaw shaa bu sooboon Yàlla pour mu jubal leen nag, kon la hadaakum dana leen jubal ajmaina mboole seen. Yéen nag nii ngeen di xaraamal neen Yàlla la mu Yàllaa ko xaraamal ci yéen ci gàtt yeeg bëy yi dellu na ca ginnaaw ba tey. Ñu ngi koy wax xul waxal yow Muhammad nee leen xalluma teewal leen. Baatu xalluma nag ci arab jam oo Mufrad ak tasniya ñoo ca yem. Bu dee ñaara bu la neexee nga ne xalluma, bu dee mbooloo bu la neexee nga ne xalluma, bu dee góora bu la neexee nga ne xalluma, bu dee jigéena bu la neex nga ne xalluma, ñépp a ca bokk yem. Am na nag ñoo xam ni dañoo jël baatu xalluma, bu ñuy wax ak jigéen yóbbu ko ci jigéen ci grammaire bi, bu ñuy wax ak góor góor góoral ko, bu ñuy wax ak ñaar andi wax xalluma, bu ñuy wax ak mbool ne xallumoo, bu ñuy wax ak jigéen ne xallumii. Waaye loolee bàyyi ko mu bañ a nekk, mu nekk li mu nekk, bañ a nekk góor, góor ak jigéen, ñaar ak mbooloo yam ca, loolu moo génn nekk fasaaxa. Xaw ma dégg ngeen ni ma wax, xaw ma. Moo tax Yàlla waxul xàllumoo, dañu xàlluma indi leen. Lu tax mu ni shuhadaakum nekk def ko jàmm te fee mu def ko mufrad. Kon nag nga jëfandikoo lii alquran wax moo gën a nekk fasaaxa. Kon Yàlla ne xàlluma indi leen shuhadaakum seen seede yi, àll si ne ya nga xam ne yashhaduna seede nañ ni ànd laa naka Yàlla xarama moo araamal haasa lii ngeen araamal. Indi leen seede. Comme indiwu leen téere, indiwu leen dara, kon xanaa da ngeen mën a indi benn seede. Yàlla daal di xam ne ñoom dañoo baree pexe, mu ne fa in shahidoo ndeem seede nañu lool, andi nañ ko seede lool. Yow yenent bi fala tashhad, bul seede maahum ànd ak ñoom, wala tatabi bul topp ahwa allasiina bànneexu gaaña nga xam ne kasaboo ñoo weddi ba ayatina sunu kawtéef yi ak sunu laay, wala siina ak gaaña nga xam ne laa yu'minuuna gëmuñu bil axirati ci alaaxira, wahum te mbir ñu ñoom yaadiloona ñuy bokkaale bi rabbihim seen borom. Yàlla indil ñu laaye yii ñu jëm, Yàlla indil ñu ci lu doy waar. Yonent bi bi laaye bi wàccee wax na ni, wala boog na mu ko waxe, Yàlla su indiwul woon ci alquran téere bi indiwul dara lu dul fukk yi ñuy bëgg a jàng doy na sëkk. Ndax am na juróomi digle, am juróomi tere, muy loo xam ne bu ngeen ko jàngee ba ci biir alquran lépp daanaka booy xool du génn laay yi ñuy bëgg a jàng. Ndax bokk na ci fukk yi lii alquran indi ñu di ko jàng, bokk na ci fukk yi nga xam ne benn téere mosul indi lu wuuteeg lii ci alquran indi. Li ci xaraam lii muy digle kenn mosul digle, kenn mosu koo bañ a digle, lii muy tere benn téere mosu koo bañ a tere. Comme dafa naaj ñu dem, waaye ñu déglu ko bu baax a baax. Yàlla ne yonent bi xul waxal gaa yi ne leen taalaw kaay leen, comme da ngeen a bëgg a xaraamal kaay leen ma wax leen ni xaraam lu mu taalaw kaay leen at lu ma jàng maa la nga xam ni xarama da koo araamal rabbukum seen boroom aleykum ci yéen. Kaay leen ma wax leen nag ca dëgg-dëgg da ngeen a bëgg a xaraamal rek, kaay leen ma wax leen li Yàlla xaraamal ci yéen. Maanaam Yàlla fukk yooyu ma wax ni juróomi da koo tëgg tëggu tere yi, juróomi ci da mu tëgg ko tiggu digle, mu jiital yu ñu tere yi door caa teg yi mu digle. Ndax itam raxas moo jiitu yàq. Loo neex neexub ceeb, loo man mën a togg, yàq ko ci ndab lu nga raxasul, ñi ko fekke moom boo leen woowee ñu suur.